Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi nga xam ne yéen a ngi teewlu seen chaîne bi di ASID TV, la chaîne des patriotes, actualité people ak politique à l'instant. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax saay su ne seen teewlu bi ngeen ñuy teewlu. Di leen fàttali saay su nekk ngeen abonné ci chaîne bi te ngeen activer cloche de notification bi. Ñu ngi leen di sant bu baax. Seen émission entretien politique tey 100 %, ñu dalal ki nga xamante ne muy Diagne Solution, fas yéene waxtaan ak moom ci actualité politique, tolluwaayu réew mi ci mbirum politique, surtout lu jëm ci mbirum élection locale yi ñu jëm ak taxawaayu Pastef. Waxtaan ak moom ci parti bi di Pastef, ñu koy wax Diagne Solution, nekk ci Pastef Médina. Diagne, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la dalal.
Waaw, mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di ziyaare sëñ Mbay bu ASID, di leen remercier bu baax, di nuyu ñëpp daal.
Bëggoon nañu xam kan mooy Diagne Solution, yow mi nga xamante ne yaa ngi bokk ci parti bi di Pastef.
La Diagne Solution, ñi ma gën a xam ci Jibi Diagne, mais nag ñu may wax Diagne Solution, nekk Pastef Médina, nekk fa le vice coordinateur bu Pastef bu Médina.
Ñu bëggoon waxtaan ak yow lu jëm ci mbirum actualité politique. Bu ñu tuddee politique, ñi ngi dëgmal li nga xamante ne muy élection locale yi, muy élection yu am solo yoo xamante ne parti Pastef maanaam bëgg na ci gis taxawaayam, bëgg na ci gisaat taxawaayam, mu bokk ci coalition Yewwi Askan Gi. Yéen Pastef, seen position ci mbirum élection yi ñu jëm, naka ngeen ko fas yéene doxalee?
Sëñ Mbaye, niñ ci bëgg a taxawee nag mooy defe naa ne lu leer la ci gis-gis, parce que parti la boo xam ne dañoo ñaan pour jot réew mi. Yàlla def le président Ousmane Sonko mi jiite yëf yi am yoon bu mu xàll pour li war a dem 2024. Moom ci boppam, taxawaay bi mu ci taxaw, ñëpp gis nañ ko, parce que defe naa ne parti Pastef rek waroon na mun a dem ci élection moom dong, mais dafa gis ne réew mi fi mu jëm mooy booloo pour am doole pour jëlee fi ñi fi nekk. Parce que nag comme ñoom nekk nañ benn appareil boo xam ne def nañ 9 ans wala de plus, kon laaj na ñu def benn mbooloo bu toll ne ñoom mun leen fi déjjati. Loolu moo tax le président Ousmane Sonko def coalition ak sunu mbokku Taxawu Ndakaaru yi ak sunu mbokku waa PUR yi ak yeneen parti yi ak yeneen mouvement yi, pour ñu xool nan la ñuy seetee ci réew mi des hommes bien, des hommes intègres ak ñoo xam ne seen loxo dafa jub, pour moo tax ñu taxawal coalition bi di Yewwi Askan Wi.
Diagne, dañoo dégg sa biir kàddu ngay wax lu jëm ci mbirum coalition bi. Kon Pastef dafa ànd ak Taxawu Ndakaaru ak PUR ak yeneen parti yi nekk ci biir ngir ànd ci élection yi. Waaye gis nañ ne jamono yi ñu toll nii, seen coalition bi di Yewwi Askan gi daanaka am na tuuti ay mbir, ay lënt-lënt yu ci am, jaxasoo na lool. Ba lu jëm ci mbirum investiture bi, gisoon nañ ne kaaw Taxawu Ndakaaru seen mbir jaxasoo na woon ak Pastef, ba mujj bi mujj nañ dugal ki nga xam ne muy Barthélémy Dias. Léegi ñu bëggoon xam ndax Yewwi Askan gi ndax dina am avenir ginnaaw élection yi nga xamante ne élection locale yi ñu jëm. Bu ko weesoo, ndax Yewwi Askan gi dina am avenir?
Waaw, macha Allah, monsieur Mbaye. Bon, xam nga nit buy wax it na wax li mu xam wala wax li mu tollool. Yewwi Askan bi dafa am but. But bi mooy nan la ñuy fexee ba 557 yi nekk ci réew mi, muy communes yi, Yewwi Askan Wi gañe ko. Defe naa loolu mooy but bi. Buñ ci jógee, ñu mën a dem ci législative yi, ñu mën a booloowaat am nombre de députés yi ci war pour mun a défendre bilan yi. Buñ ci jógee nag, mun a dem ci élection 2024 yi nga xam ne fañ war a dem nag foofu nag, pour mun fa yóbbu président Ousmane Sonko, il fallait ñu jël base bi muy local yi, mën a dem nag ci législative yi. Kon loolu moo waroon, moo tax ñun ñëpp ñu def ci coalition bi, di ko jëmmal, di ko dooleel. Jafe-jafe na mënut a ñàkk, parce que nag foo xam ne ay kuy ñoo fa fekk, ñoo fa daje, foog ay jafe-jafe am, foog ay xiiroo am ak ay manque compréhension ak ñenn tamit, mooy yenn idéologie ak yenn doxalin yi, ak tamit ñi nga xam ne ay bëy lañ yoo xam ne dañoo Jël deru bukki sàngoo ko. Li nekk ci ñoom munoo ko xam lu dul ci biir doxalin bi ngay dem di xam ne sax ci biir même Pastef am na ñu fa nekk ñoo xam ne duñ ay patriotes, de même que Taxawu, de même que PUR, de même que feneen, parce que bëri na loo xam ne munoo ko xam ci nit lu dul ci moment bi mu war a mu wone boppam, ci ngay door a xam ne kii kat doon na wax ne patriote la, mais wonewul jëfu patriote. Kon loolu moom mënaguñ ci woon wax dara lu dul ci élection yi rek la ñu mooy defar bëtu ñëpp ci président Sonko ak ñoom Khalifa keneen, parce que bëri na ci loo xam ne il fallait rek moment bi jot pour ñu mën a xam ñoom ñooy kan. Defe naa ne loolu moom am nañ ci jàngat.
Dama dégg sa biir kàddu nga ne am na ñu nekk ci biir Pastef te duñu ay patriote, te yow gis nañ ne li nga xam ne muy sa candidature à la mairie de Médina sax, yaa ngi ko doon laaj askanu Médina, ba mujj bi daanaka yow sa candidature mujj ñu ko valider ci biir Yewwi Askan Wi. Lu waral loolu, Diagne? Dañ laa xeex wala lan?
Waaw, macha Allah, mais politique nag ak loolu ñoo ànd. Maanaam képp ku nanguwul ñàkk mooy jaru ngay dugg ci politique. Dama ci dugg nag, defoon ci sama wareef, parce que candidat laa woon. Yàlla def ma ñàkk, ñàkk nag dignement, parce que lu taxoon ma ñàkk mooy li ma waroon def sax dama kaa defut. Lu tax gëwuma woon ne élection day jot ma dem ci kenn ku nekk woola ne la pour nga jàppale ma. Dafa am lu ma liggéey, am lu ma wone sur le terrain, am lu ma wone ci réseaux sociaux yi ak lu ma wone ci mbokku patriotes yi ak mbokku sénégalais yëpp ak waa mbokku Médina. Bu ñu demee nag ba ci élection, jaratul ngay demaat ci nit ñi di leen wax lii laa bëgg, nii laa war a taxawee, parce que ñoom xam nañ li nga doon def. Léegi nag Yàlla def na ne defuma li ma war a def, mais tamit am naa ci jàngat ne war naa ñàkk, ñàkk naa, mais ma ñàkk dignement. Te loolu moo tax tamit aw ma ci benn regret ci ni ma doxalee ak fi ma yegg si nii.
Diagne, au fond de parti Pastef, dañuy gis léeg-léeg li ñu reproché ki nga xam ne muy président Macky Sall, que ne arrogance bi ak tamit xeexante bi ak buuxante bi ñi ngi ci biir. Loolu dafa mel ni ñu ngi koy gis, tàmbalee gis ci biir parti Pastef. Loolu ndax bu ñu falee président Ousmane Sonko jox ko réew mi, ndax du ñu dund lu ñu dundaat ci Macky Sall? Parce que gis naa ne gars yi, xeex bi ak arrogance bi ak bañalante bi mi ngi ci biir Pastef, te loolu président Ousmane Sonko lu ci bëri yëgu ci dara. Loolu est-ce que bu ñu yeggee ci njombaxtal ba 2024, sénégalais yi fal ki nga xam ne muy Ousmane Sonko dugal ko ci palais bi, baa duñu dund lu gën a garaaw li ñuy dund nii ci Macky Sall?
Waaw, macha Allah, xam nga nag lépp loo gis rek day am regret, parce que ñun, man sama xalaat ak sama gis-gis ak sama taxawaay mooy kenn la ñu am ku ñu mën a duut baaraam, muy le président Ousmane Sonko. Moom moo dig sénégalais yi, moo wax sénégalais yi, moo woon sénégalais yi, moo jëf lu mu jëf ci fi mu nekkoon. Defe naa ne kooku moom mooy suñu interlocuteur boo xam ne bu deful li mu war a def rek, moom lañ war a duut baaraam, parce que nit ñi jàpp naa ne gëmuñ kenn, mooy Sonko la ñu gëm ci taxawaayam ak gis-gisam ak fi mu nekkoon. Kon nag léegi loolu mu def, mun a du kenn mun a gu ci wax dara lu dul ñu jël jox ko réew mi, mu indi beneen taxawaay boo xam ne wute na ak li mu waxoon nit ñi. Ñeneen ñi ci nekk nag di wone seen bopp wala di jëf loo xam ne gëmuñ ko, loolu kenn mënu cee wax dara, parce que nit dafa xaw a lëndëm. Tant que jëflante woog nit à 100% ci yenn moment yi, munoo wax ne ni kii nii la mel, kii nii la war a doxee. Mais Sonko au moins am nañ certitude, ku def 15 ans impôt et domaine, waroon mën a am àdduna lu ci biiram te amu ko, Yàlla def ñu génnee ko, mu tabax taxaw publiquement ne benn kër laa yor, ñaari compte laa yor, te compte benn bi 200 000, beneen bi dara nekku fa. Kooku moom wax dëgg Yàlla am nañ certitude ne lim ñuy wax ba xaw ma ba bultu fi li ñu ne la ba bultu fi fay, mooy li mu wax moom mun nañ ko gëm parce que daf ko wane. Ñeneen ñi nag, comme li ma wax la, am na de.
Mais loolu est-ce que nekkul jarul ñu jéem a lijjanti situation boobu léegi mu féetee côté?
Waaw, loolu
Maanaam Pastef ñu jël seen responsabilité, liy daw ci biir parti bi muy arrogance bi ak yenn maam, yenn cadre yi wala yenn ñenn ñi nga xam ne dañ leen dénk poste pour nga jot leen lu yomb, wala tamit bu dara amee gars yi di xeexalante seen biir, bañante bi, wala tamit ngay bëgg jege président Ousmane Sonko ñu lay écarter. Loolu est-ce que jarul ñu xeex ko léegi mu dañ ci parti bi wala lan, mu jeex une bonne fois pour toutes, moo gën ba yegg 2024 de wala?
Waaw, loolu dëgg la, mais loolu xam nga tamit kenn ku nekk sa prérogative fi mu yem rek nga mën a wax. Mooy loolu moom peut-être ñi ci kaw, muy le président Ousmane Sonko ak ñeneen ñi ko jege nga xam ne dañoo set ne moom, dañoo am taxawaay ne moom, ñoom ñoo war a lijjanti loolu, parce que defe naa ne politique du noonoo.
Bu ngeen demee ba wone le patriotisme, wone na le don de soi, defe naa ne kenn ku nekk nag yaa war a jël sa responsabilité. Kon président Ousmane Sonko kooku moom mu mun a jël responsabilité am, xam ñi nga xam ne dañ ko bëgg te Yàlla tax, parce que li mu wone am na nag ñoo xam ne comme li ma wax, ay bëy lañ yoo xam ne dañoo sàngoo deru bukki. Moo tax nag kon loolu moom responsabilité président Ousmane Sonko la, parce que moom rek la nit ñi gëm. Ñeneen ñi nag moom munoo wax ci ñoom lu bare, parce que nag liñ ko gisee ñuy doxee, man de ma part, Diagne Solution, rafetlu wu ma ko, parce que nag munoo di woon nit ñi ci le don de soi, di woon nit ñi ci idéologie jub, jubal, dëggu, ragal Yàlla, ba pare ñuy gis yenn xen yi ak yenn méchanceté yi ci loo xam ne jotagoo leen nguur. Wax dëgg Yàlla, rafetlu wuñ ko. Ñu ngi woowaat ñëpp à la raison, ñu dellu siwaat, xam ne ni li ñu yor ak li ñu bëgg a yor du nii lañ ko war a yoree, parce que le bon exemple da nga koy wane ci ba nga jotagul. Bu dee yow jotagoo commencé di wane yenn taxawaay yi, wax dëgg Yàlla dina am xel yu bëri yuy teey, te ñun loolu lañ war a changer politique gu Sénégal bi, idéologie bi muy comme patriote yi. Loolu moom war nañ ci bàyyi xelaat bu baax ci ñi nga xam ne peut-être ñu ngi buux nit ñi wala di yaakaar ne mun nañ xañ nit ñi. Fii kenn mënul xañ kenn, kenn mënul jox kenn dara. Li may wax ne Sonko mënul jox kenn dara lu Yàlla joxut, mënul xañ kenn lu ko Yàlla joxut, parce que li koy gët jëmmal rek ak li koy dëggal mooy gis nañ ko ci Macky Sall. Moom moo jiite réew mi, am na ñu bokk ci moom wala ñi ko jege woon, sonn ci moom, def lu mu nekk lu ci moom, te tey lim ñu waroon am amuñ ko ci moom. Am ñoo xam ne su démb ñoo ko doon xeex, ñoo ko doon xas, ñoo ko doon saaga, tey ñu ngi nguuru ci nguuram pour wane ne seen wërsëg moo nekkoon ci ñoom. Kon nag bu yeboon na ci ñëpp xam ne nit munul lekk lu dul wërsëgam, nit munul am lu dul lu Yàlla joxut. Nañ gëm Yàlla te ragal Yàlla te topp sunu borom, xam ne Yàlla mooy joxe, Yàlla mooy xañe. Loolu moom defe naa ne lu nit war a dund la, muy imaan. Nit day am imaan, am ngëm-ngëm, xam ne Yàlla rek mooy joxe.
Jërëjëf Diagne Solution, kàddu yi am na solo lool. Ñu fàttali suñu mbokk internet yi di suivre seen chaîne bi di ASID TV. Tey seen émission entretien 100% politique, tey ñi ngi dalal Diagne Solution, bokk ci Pastef, nekk fi nga xamante ne muy Médina. Diagne, dañuy wéyal ak yow ci waxtaan bi. Bu ñu tuddee Médina, tudd nañ fa ki nga xam ne duggoon na ci coalition Yewwi Askan Wi, ñu koy wax Bamba Fall, muy le maire sortant bi. Moom daanaka duggoon na ci coalition Yewwi Askan Wi, mu dem ba ci biir daal di retiré wu, daal di génn. Lu waral Bamba Fall génn ci coalition bi?
Waaw, bon, li waral Bamba génn, peut-être ci man damay ne sax waxam jotagul, parce que bëri na loo xam ne gars yi manigancé nañ ko ba Bamba Fall génn.
déet déet Foofu déet, wax jot na, parce que liste yi dem na te Bamba génn na coalition Yewwi Askan Wi ba dem beru na. Yéen am ngeen ki leen fa nekkal te mu nekk ci biir, kon wax jot na, dañu bëgg rek nga leeral.
Waaw, lu tax ma ne
Diagne, dama bëgg fii émission bi c'est entretien 100% politique. Amuñu dara luñ fiy nëbb ak di ragal. Nañu waxtaan, nga leeral ñu. Dañoo bëgg nga leeral internet yi, parce que ñu bëriñ bi Bamba Fall génnee ñu ngi koy sànni xeer muy ay patriote. Ñu bëri bi Bamba Fall génnee ñu ngi koy sànni xeer di ko wax lu ne. Comprendre nga? Léegi dañu bëgg nga leeral ñu réellement lan moo xew ba Bamba Fall génn coalition Yewwi Askan Bi ci zone commune Médina boobu. Lu tax mu génn fa? Yow war nga ci xam dara, te leer na ma ne xam nga ci dara. Wax ñu ko mu leer. Lu waral Bamba Fall génn?
Non, li may wax rek mooy waxam jotagul. Xam nga lu tax ma ne waxam jotagul? Wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne dañ maa wax te wax gi jotagul, wala dañ maa wax, wax gi paase. Lu tax ma ne la maanaam bëri na loo xam ne
Mais waxam jotagul, waxam jotagul. Mais gis nañ kaawu Khalifa Sall, parce que moom ba deal yu muy def ci suuf ak yu salte yu muy def, maanaam imam fësal na ko. Imam Ababacar Ndiaye démb wax na ko en direct ci ASID TV, ñëpp dégg. Moom ak yaa asu daanaka ak ki nga xam ne muy Dabaax ak ki nga xam ne muy Khalifa Ababacar, ñi ngi si doon wax. Gis nga entretien bi, c'était en exclusivité fi ASID TV. Wax dafa jot, dañoo bëgg nga wax.
Man awma lu may ragal, man moom xaw ma lan, mais amul lu ma yaakaar ci politique lu dul sunu borom. Lu tax ma ne wax jotagul? Xam nga nit buy wax day teg benn par benn, point par point, lii moo am, lii moo tax. Mais Bamba Fall génn na ci coalition bi, xatal nañ ko ba mu génn. Léegi nag lu tax xatal bi yépp ñu war ci def point par point, dama bëgg bu ma ñëwaatee fii nii ci chaîne bi dinaa la mun dee won ay preuve à l'appui.
Parce que tamit boo waxee loo xam ne man ragal ma kenn mere ma.
Xanaa da ngay bañ sa gars yi mere wala lan?
Déedéet, déedéet, déggalu ma la. Ma ne dinaa ko leeral.
Leeral ñu lan moo tax mu génn. Parce que man, d'après source yi nga xam ne ñu ngi koy taataan sax, ki ñuy wax te mu sant si Thierno Ousseynou si xaw ma lan, nekk si Pastef Médina, bokk na si ñu xeex ki nga xam ne muy Bamba Fall.
C'est très clair. Man déggalu ma la, aw ma lu may daw ak lu may ragal, parce que gëw ma kenn, sunu borom laa gëm ak sama sëriñ muy sëñ Babacar Sy radiyallahu taala, ak samay soppe muy maam Baye Niass ak sëñ Saliou. Li may wax maanaam man la engagé. Dama ne waxam jotagul, mais génn na ci coalition bi, ber na yoonam, ñu nit ber nañ suñu yoon. Mais bëri na loo xam ne dama bëgg bu may ñëwaat fii dinaa mën indi des preuves à l'appui. Xam nga, wax da ngay koy wax fa nga ko war a wax, jëf fa nga ko war a jëf.
Mais yéen, xam nga, yéen Pastef, yan lan mooy seen problème? Yéen li ngeen di accuser Macky Sall, da ngeen siy dox, da ngeen mën a nëbbatu, te parti bi yéen a ngi reyante seen biir di ko nëbb di xoola. Bàyyi leen population bi ngeen di trompé. Yéen a ngi reyante seen biir te di ko nëbb nit yi. Comprendre nga? Dama bëgg nga toj yax bi nga wax, parce que Bamba Fall dafa war a leer lan moo ko génnee ci coalition Yewwi Askan gi. Ba léegi Sonko na tekk, Khalifa Sall na tekk, kenn waxu ci. Yow Medina nga nekk te xam nga ci dara.
Ma ne la man maa la réserver exclusivité boobu, ne la dinaa la wax lan moo tax Bamba génn ci coalition bi, te duma ci daw saala yaay ndeer. Loolu kañ maa la ko wax, c'est promis. Mais dama ne la waxam jotagul. Loolu man maa la ko wax, dinaa ko def te dinaa ko révéler lu tax mu génn, lu tax ñu choisir keneen, lu tax loolu yëpp dinañ ko won wax la ko. Mais nag dama la ne wax jotagul, maanaam bugguma wax loo xam ne waxam jotagul, mais dinaa la ko wax te dinaa la jox exclusivité boobu.
Kon baax na, nangul nañ la ko, baax na. Léegi bëggoon nañu xam Médina yéen kan ngeen fa teg. Instant yi Yewwi Askan gi kan lañ fa teg koo xamante ne mooy seen candidat?
Waaw, Yewwi Askan bi nag ñu ngi fa teg benn soxna bi ñuy wax Awa Diène, muy madame Kane, moom moo fa nekkal Yewwi Askan Wi, bokk ci waa PUR, muy coordinatrice du moins bu PUR. Moom moo fa nekkal Yewwi Askan Wi, moom moo jiite coalition bi foofu ci Médina.
Que élection yi ñu jëm, campagne électorale beeg yëpp, di ngeen ànd ak moom ci liggéey bi?
Waaw, incha Allah, comme ni ñu ko waxee rek, comme nit moom lépp lu mu wax rek na ko assumer. Mooy defar nañ liste yi, ñu ngi koy déglu. Moom muy nga xam ne moo jiite Yewwi bi, peut-être dina ñëw waxtaan ak ñun ci projet bi, parce que kenn ku nekk da nga amoon sa projet. Ñun Pastef dañu amoon suñu projet, PUR am projet am, Taxawu am projet am, keneen ak keneen am projet am. Yàlla def nag ñu jiital ko, kon ñu ngi koy déglu di ko xaar pour ci projet bi nan lañ koy mën a accompagner. Voilà, loolu la.
Jërëjëf Diagne, kàddu yi am na solo. Léegi dañuy wéyal ak yow ci waxtaan bi ba léegi rek ci élection locale yi. Gis nañ ne Pastef Dakar soxla nañu woon li nga xamante ne muy mairie de Dakar, ba mujj bi ki nga xam ne muy Abbas Fall la ñu joxoon ne moom la ñuy dugal ci mairie de Dakar bi. Mujj bi mujjul antu, ba ki nga xam ne muy Barthélémy Dias moom la ñu mujj jox mu doon candidat wu Yewwi Askan gi ci mairie de Dakar. Léegi ñu bëggoon xam yow loolu ban jàngat nga ci am, ndaxte Dakar ressources yi nga xam ne sources yi nga xam ne daanaka taataan nañ ko, ki nga xam ne muy Khalifa Ababacar Sall, yëg nañ ne sources yu leer que ne moom Barthélémy Dias dafa mujj waññaar loxoom sax mu doog ko signal nangul ko candidature am. Loolu ban jàngat nga ci am?
Waaw, macha Allah, comme li nga wax rek, comme dañuy def politique, te man li ma dugal ci politique damaa bëgg lépp lu may wax ma wax sama aqulaay taala. Manigance ak lu Khalifa def loolu wóoruguma, mais li ma xam mooy Barthélemy mooy candidat wu Yewwi Askan Wi. Loolu moom lu ñëpp rafetlu la, parce que au moins ku waxal Yàlla mooy gis nga ni mu taxawoo woon balaay élection yi, ni mu taxawoo woon ci biir Parti socialiste, ni mu taxawoo woon ci Khalifa Sall, ak tamit xeex bi ñu jëm foog am quelqu'un boo xam ne ñii koo xam ne da ngay defanteeg ñoom, muy waa Tas Yaakaar, Bennoo Tas Yaakaar. Kon il fallait ñu am quelqu'un boo xam ne comme Barthélemy mu mun a porter drapeau bi. Moo tax foofu moom dañ koy rafetlu. Di wax tamit comme Soham démérité wul koo xam ne man ànduma ak moom, ànduma ak kenn. Man li ma ànd mooy sama gëm-gëm. Mais ku baax la, ku liggéey la, mais nag dañu tolloon ci moment boo xam ne ki nga wóolu nga mën a liggéeyal wala ki nga wóolu nga mën a jiital.
Lu tax wóoluwu leen ndaw si?
Waaw, parce que dañ gis taxawaayam, ñu rafetlu ko, maanaam ci ni mu taxaw woon ci côté Mairie bi ak côté kii nu mu tuddati ak waa Benno Bokk Yaakaar. Mairie Dakar mairie ñëpp la. Mais nag
Taxawee woon nan la taxawee woon, ban façon?
Taxawaayam moom ñu gis nañ ko, parce que boo man jàpp naa ne fépp foo xam ne Macky Sall daan na fa dem, moom dina nekk ci wetam, doon ko jàppale, doon ko taxawu. Te léegi tamit daan na taxaw opposition bi. Mais man dama jàpp ne opposition moom boo ca nekkee da nga war a taxaw comme ni Barthélemy taxaw, ñu xam ne catégorie.
Mais moom AFP la nekk, te AFP mi ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar.
Effectivement.
Kon est-ce que nekkul waruñu ko fa woon teg? Kon moo gën a gaaw.
Ñu waroon ko teg fan?
Maanaam comme lu mu remplacé loon Khalifa Sall, est-ce que kon loolu jaru ko woon sax ñu xool keneen?
Waaw, mais xam nga rek li ñuy wax choix moom, kenn ku nekk ak sa choix maanaam. Mais man jàpp naa ne moom li nit ñi jàppoon, am na ci ñoo xam ne nee nañ moom moo ko waroon doon. Mais man laa wax, li ma gëm mooy ki ma gën a séentu woon mooy Barthélémy Dias boo, parce que ñëpp gis nañ ko ci taxawaayam ci réew mi ak opposition bi ñu soxla ak li ñu soxla ci waa Macky Sall, mooy Barthélemy moo mënoon porter combat boobu. Man loolu laa jàpp te loolu laa gëm, maanaam ci taxawaayam, parce que nag dafa am moment boo xam ne dafay laaj kenn koo xam ne dafa rigoureux. Daam bi ku baax la, mais nag rigoureux bu ñu soxla woon ci Barthélemy lañ ko gisoon. Man de ci laa ko gisoon. Moo tax bi
ñu ko nekkul Barthélemy, affaire Adji Sarr Ousmane Sonko bi ni mu taxawee woon Sonko, est-ce que loolu nekkul da ngeen bëgg fay naar bi xorom?
Non, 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 ah loolu noonu, loolu moom du waxu dara. Non, non.
Mais Sorano ndaw si liggéey na de.
Effectivement si.
Yéen xam nga yéen doo leen ko reproché lu dul man dégguma seen reproché yëpp ngeen ne liggéeyul de.
Waaw.
Liggéey na. Barthélemy liggéey na commune am. Léegi lu tee yéen ndaw si ngeen tegaat ko fu mu nekk?
Waaw, xam nga lu tax? Xam nga bu
Xam nga bu fekkee yow dañ lay jëlee fenn, dafa fekk fi ñu lay jëlee yow liggéeyoo. Bamba Fall am na lu mu échec, moo tax yow nga bëggoon nekk candidat Médina, n'est-ce pas? Bamba Fall am na lu mu échec. Léegi Wardini, yéen ba léegi dégguma seen biir kàddu ngeen ne liggéeyul liggéey.